Ne leen budget bi mi ngi suñu poche. Suñu demoon nag ba ci biir, ngeen gis ne équipe bi amul xaalis, bu boobaa mën ngeen a wax ne ah, bureau bi dañ doon wax lu leen neex rek, nekk amuñu dara. Loolu satisfaction bu mag la, parce que nag du début à la fin amul benn yoon bu ASC Daara am problème xaalis. Amul benn yoon buñ bañ a def une dépense utile parce que dañoo am problème xaalis. Amul également kenn ci dëkk bi walla nga dëkk feneen bu ne ASC Daara daf maa leb. Ameluñ kenn bor, musuñ sax leb kenn ba koy fay. Ba ci kër gi nga xam ne dañ ko jëloon suñu entraîneur, 3 mois lañ ko fay caution, ne ko téyel, parce que boobu mi ngi dute ASC Daara su ma leen leba joxee sama kër, est-ce que danañ ma fay bu weer bi dee? Ñu ne ko téyel 3 mois de caution nga téye, n'est-ce pas Mbaye?
Waaw, moo ñu delloo sax.
Ba ñu paree ne ko kat say caabi ngi nii, moo ñu delloo xaalis. Loolu sant Yàlla la. Kon sur le plan vraiment de la trésorerie, géré nañ ko. Du nekk dañu bëri woon xaalis de, du loolu, mais gestion bu saine lañ ko def, gestion rigoureuse. Jàppante nañ nag ñun suñu biir. Mbay des fois mu mbëkkanteeg moom, mu sànni loxo Malick Ndaw licence yi, mu mbëkk xuloog moom. Lamine Ndiaye Jo mi ngi ñëw, nee na dafa am empêchement, xuloo nañ ci. Mais liñ ci jublu woon rek mooy gérer ko de façon saine, bépp dërëm fu mu dugg, mu dugg fa de façon utile. À l'heure du bilan tey, ASC Daara dese na tuuti weccit ci comptam. Ba ñuy départ, bilan ba ñu joxoon mu nekk compte bancaire bi nekk CNCA, gëjoon nañ ko alimenté. Ba ñu demee ba am signature yi ba pare, fekk nañ ñu ngi yoreel waa CNCA 353 000 ci ay découvert, en fait pas découvert, mais ci ay agio yu ñuy dagg, parce que banque noonu la, soo tujjee compte donte defoo fa dara, ah, ñoom weer wu nekk dañ lay dagg agio, maanaam frais de tenue de compte. Donc rien que ça fekkoon na quand même ñu am fa un découvert de 353 000 francs. Mais teewul tey à l'heure du bilan, non seulement dépense yi ñu waroon def yépp def nañ ko, mais tey dese nañ tuuti weccit, dinaa ci dellu si.